Jeex na, gerte caaf gee fi des. Léegi Jami Gueye, comme seetaan nañ journal ba pare.
Wax nga Sénégalais yaa ay alxames bi di ñëw.
Alxames bi di ñëw ay tour, waxoon naa ko.
Na jeeg jëpp ñëw.
Alxames, jeudi.
Mais la def jeeg de loolu ma
Tour bi ma aaye sax léegi jigéen du nekk ci kër gi, ay tuuru góor rek la. Léegi yéen du ngeen ah kon.
Bu dugg ci loolu, dugg ci loolu, dugg ci loolu.
Ni ngeen def ba Yow.
raxe ko.
Waaw, tuuru góor ak ay jigéen.
Waaw.
Man sama tuur nag du mel ni tuur bi, parce que tuur bi xaal rek la am ak gerte caaf ak ay fecc ka tuur. Waaw, mën naa am biir nag, mën naa am biti nekk. Léegi Jami Gueye, léegi pour bañ nga kii, dama lay doon dalal ci biir kër gi, ci biir néeg bi fii nii ci salle bi nga toog, parce que yaa awa sonal na la trop.
Ma xarit la nag kii nag doo dama koy kii waaye xam nga ne kii caar fakkaal dañuy dajee ma ak yow.
Man yaa aw ba Waaw, sama nit nga ndax ñoo bokk suñu mbéygee ñaar Sene boobu koo xam ne mooy borom bopp bi baax si ñun.
Caar fakkaal, waaw.
Waaye yaa aw, xanaa xamoon ne balaa nga ma teg ca mbalit ga fekk sat naa sa bopp sa ñëw.
Ne yow fi nga dëkk amul sëñ. Nay avancé ba ci kanam.
Dugg leen, dugg leen.
Waaye ma sa ginnaaw la nga xoolal lan la.
Lan lii mbay fay ma sàjjal lii dara am.
Ah, jox ma ne ndekete.
Lan may doomu ñeeño?
Daay fi doxul jàmm de.
Moom mooy ak Issa nag.
Doole dox jàmm lañ ko waaye mu soo xam loolu.
Loolu daa dox jàmm.
May lan? Du ma lan. Ah, kon loolu la.
Ayca, entrée, entrée.
Enterré.
Entrée, entrée, entrée. Entrée, entrée, mbay entrée. Mbay entrée.
Tour bi jeex na. Yéen a ngi nii toog ni ngeen toogee. Ci yow laay ñëw balaa maa ñëwaat ci yow. Mooy ci question bi ma la doggoon, mooy lan moo la booleeg Jami Gueye?
Waaw, mais d'abord damay nuyu téléspectateurs yi, di nuyu waa Sénégal, di leen nuyu tamit waa kër gi. Mais Jami, li ma booleeg moom lu simple la, parce que kii sama jigéen la, sama xarit la, nday ñu yàgg di ànd, mu nekk sama lonko di sama wéetal, fu ma jëm di ko yóbbu, fu mu jëm ñu ànd di ànd fu ne. Un jour mu ànd ak man, ñu ànd chez Jami Gueye, ñu ànd programme, mu gis ma bëggal ma boppam, man it jikkoom doy ma, mu doon yaay faal. Te man mosuma am habitude sax di ànd ak ay jigéen ay programme yi, parce que xam nga aar bi li fi nekk. Mais bu mu ñëwee gis jikkoom mu doy ma, xam nga nekk yaay faal, ma kontaan ci moom quoi, loolu moo ñu boole. Te en fait sànq dama dégg sama xarit mu wax benn question bu doy waar foofu ci aar bi mu demee ni fecckat yi dañoo bari, mais bari nañ trop, mais ute nañ quoi. Te boo doon tànn di leen seppi ndaanaan yi, boo doon compter 10 lay doon, ñi si des ñëpp dañoo ñëw sonal aar bi quoi, bu boo ko. Mais aar bi mi ngi fi ba tey, gars yi ñoo ko bëgg a teggi teg ko fële, bëgg jël mbubu aar naan aar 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 dafa doy waar. Gis nga ñun aar dañ ko bëgg ba di ko gëstu, du dugg ci saal yi. Man jaar naa saalu yéeli, kii jaar na fa, kii jaar na fa. Man fecc jànguma ko, fu ma tollee ni la nekk ci man, dama ko judduwaale. Waaw, Yàlla moo ko def ci man quoi.
Yow loolu ci yow la jógee.
Waaw, damay xuus ci Jami rek. Ndax di wax ne waa Sen TV invité na ku baax, ku riis, koo xam ne artiste la. Àdduna bi yëpp xam ko nag. Ni mu mel nii, ni mu sañsee nii taaru, loolu moo ne ci xolam. Ak Seydina Muhammad. Amul rek benn artiste xaar ma Yàlla. Man moom sama xarit la, sama mag la, sama yaay la, sama lépp la laay wax. Dafa may conseiller, bëggal ma boppam, di ma sentir, ma di ko sentir. Foo ko gis man ak moomay ànd. Te néew na lu muy def te boolewu ma ci. Wala néew na lu muy créer te laaju ma ci sama xalaat. Te moom mu jiitu ci aar bi, muy tourné di doyaat ci moom parce que dafa yiw. Des fois dañuy dem war a dem programme, ma di ko tooñ naa ko Jami tey kii saar laay dóor, xam nga day dal sama kaw naa ma lii ndégi lii dafa firgeel solal baabu gudd affaire yooyu noonu. Kon nga xam ne ku yiw la, koo xam ne waaw nekk na ci aar bi, am na fu mu yóbbu aar. Barki Seydina Mohamed. Di ko wax ni ca kaw ca kanam ci lu baax fi mu teg tànkam nii. Foofu la de. Affaire yi foofu la.
Est-ce que maanaam gars yi niñ la gisee nii sa xadar ni nga mel ak noonu, est-ce que yow noonu nga mel naturellement?
Waaw, balaa may soriwaat ci loolu mooy sama rakk yi li ñu wax ci man ak sama mag jee di am ba jël ci ñoom la ne. Wax sa mbaaxu waaye di waaj ci sa mbaax pikini cos. Barki Sëriñ Bamba, te ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla sunu borom. Kii ba muy ñëw ci man xale la. Man li ne ci man, ku ñëw ci man noonu lay ànd ak yow. Soo ko mënee nga toog, boo ko mënul nga dem. Duma ànd ak góor bi jigéen jigéen lu, duma ànd ak jigéen bi góor góorlu, que ça soit clair. Dangay ànd ak man ci li xamante ne man moom laa bëgg, mooy dëggal, jubal, leeral. Ndax budul dara, budul fecc, man Sëriñ Bamba laa gëm, Cheikh Ibra rek laa yaakaar. Sidi Ibrahima kese, point. Yàlla nag boole maag sama wasila ci sa télé ba gis ma daan tekk taxaw mu Cheikh Abdou Aziz Abou Madiana Mbacké Xidmatul Xadim Baye Fallou Serigne Bara borom Touba yëmbal. Kon looy def rek danga koy xam. Du ñàkk fayda, doxuma ci, waxuma ci, fréquenté wu ma benn fecckat, seetuma kenn.
Ci fecckat yooyu laay ñëwee.
Fréquenté wu benn fecckat parce que dañuy xool fecckat yi en général, ku ci commencé fecc benn clip, ñaari clip, daw nga jël nga appartement, commencé fréquentation boo xam ne mooy fréquentation bu bon laay wax. Doo tox, doo naan.
Duma tox, duma naan.
Doo naan ataaya, doo naan café.
Duma naan ataaya, damay naan café Sëriñ Bamba ji ba mu bari doole.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Da ngaa gëm lu mu wax.
Du tux, du naan, jëlul appartement comme yeneen fecckat yi. Moom lu mu guddi guddi day fëgg papaam ak yaayam, lu mu guddi guddi day fanaan kii seen kër.
Fanaan nga ni.
Moom léegi Jami, yow sa diggante, yow Jami, dama bëggoon xam sa diggante.
Bay li bari na doole de.
Léegi. Waaw, man dama ko bëgg léegi, man fii dama fiy génnaat. Non, non, c'est que doyalaguma ñoom. Waaw, dama bëgg ñoom ñu dugg ak man fii. Balaa ñu dugg fii.
Kii di simi daal yi.
Non, da ngeen di simi seen daal yéen ñëpp.
Sama daal mbay.
Kay déplacé taabal bi.
Dama koy déplacé léegi. Waa, xaaral fii na toj kër gi, kër Bougane la. Waa léegi.
Kii dafa bëgg aar, kii moom kër gi moo bëgg aar.
Léegi Ñii tey tuur lañu aaye.
Kii kër gi moo bëgg aar.
N'empêche dañuy waxtaan, simi ay daal, simi leen seen daal yéen ñëpp.
Macca rosa bi.
Waa kay, macc leen rosa bi ngeen simi seen daal yéen ñëpp léegi.
Nga woon yëngu.
Moom daa feccal Ndiku Cuun, lii yàgg na. Ñu xamee ko ci fecc. Moom daf ñuy wax yan relation la am ak Ndiku Cuun ak lan moo ko boole ak Ndiku Cuun, mais avant loolu dama koy tegal Yéeni Cuun.
Ndiku Cuun man yéen Cuun. Yaasin Sagor, Baba Yaasin Sagor, Anta mu ci Barakos, bàyyi sama.
Waaw waaw.
Seer Kumba. Ma ne ko Seer Kumba kam.
Waaw.
Sunu papa jooju waaw.
Baye Samba ngi noonu.
Baye Samba mu doon taalibe Mama Samba Ndiaye.
Barke Yonent bi.
Baye Massamba.
Waaw waay.
Lu nekk ci ñun rek moo ko def ci ñun.
Mooy Yéen.
Kenn du moom.
Demee Africa Ndigal groupe. Léegi yow da ngay wax sa relation yow yéeli cuun lan la ak li mu fi def nii ba tax yow nga bokk ci clip bi.
Ndox, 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 ndox.
May leen ko ndox mu naan ana Aquaterra bi. Laa
Aquaterra bi du ñëw.
Lan la yaa
Mais yow kon Li nit ñi di wax dëgg la, nee na yaa dàq fecc ci Sénégal.
li nga def nii aar la.
Yàlla def na loolu.
Ay ay mbay.
Nit ñee ko wax.
Sénégal maa fi
Nangul ko kii li mu def fii ku ko mën kii. Kan moo ko mën?
Sénégal maa fi dàq fecc, fecckat yëpp samay doom lañ, maa leen nappal.
Ñu ngi góor yi.
Maay seen yaay, maa leen nampal.
Ñu mag ñeeg ñëpp.
Fu génération gi ñëw nii, ñëpp samay doom lañ, maa leen nampal.
Ndeysaan.
Xale ku dégg man yaa ngi wax.
Waaw.
Léegi man.
Kii moo dàq fecc ci Sénégal wala yow dégg? Waaw, moom lay wax.
Kooku sama yaay la.
Waaw.
Ah,
yaa dàq fecc, Yàlla def na ko.
Kooku ñun génération boobu bokkul.
Dañoo retraité.
Sama génération lay wax.
Wax ji ñëwaat na ne nee na ñee ne dañoo retraité.
Mais bien sûr, ñoom ba ñuy fecc ba pare te ñoom lañ fi doon.
Kaay ma wax la, ma xam ne mag ñi ñëpp man lañ bëgg.
Waaw.
Yéen nga am cas.
Ndeye Gueye, Mame Bassine.
Ma ne man nag lu ma neex sa fecc dara du feeñ.
Moo tax
sër da ngay jiitlu teg baa waaye yenn paa yi.
Tey sax xanaa xamoon ni ñoom maama ma wisuwul rek. Bu ma wisu woon, bu ma wisu woon war di ñeenti sër mbaa juróom-ñaar.
Yow mi.
Naan nii. nga ne bërët Ma tekki teg.
Da ngay diis ko.
Nga ne waat bërët yaa awa ma tekki teg. Nga ne waat bërët ma tekki teg. Yaa awa nga ne bërët ma tekki teg. Jàmm am jàmm. Samay si.
Ah, Ngoné Mbaye.
Waddoon Ndakaaru jël Njaay jël maar fukki peti ñaar.
Ay, man gaaw ma.
Ngoné Mbaye.
Dakar la maa ngi nii nan lay toog.
Fi may waaj a dugg ak kii day toog noonu. Foofu noonu.
Sama rakk ji.
Dama ne sama ndox, dama ne ma sama ndox mi.
Sa ndox ma.
Dama ne ma sama ndox mi woon.
Ak waa Tera.
Ngoné.
Ak waa Tera.
Foofu yaa ma ko gën a.
Gaaw maa bëgg nit mais dama laa bëgg nit.
Mooy pecc mi.
Waaw.
Ak cinéma. Waaw, pecc mi ak cinéma, comme yow ni nga boolee pecc mi ak animation.
Loolu tamit war nañ ci.
Pardon.
Mais comme yow waruma laa laaj. Voilà, d'accord, mais kii mooy théâtre ak animation.
Ak animation.
Léegi cinéma ak pecc mi.
Waaw.
Dama lay baale.
Naka lay def? Waa dëgg neexul, merci beaucoup. Ah. Yaaw tee nga maa bàyyi moo ak sama rakk ji tubaarikàlla jàkkaarloog moom fierté lay doon. Ndax ci pecc mi rek laay njëkki laay wax balaa ma koy poser question ci li nga xamante ni moom la ñu fi la ñu fekk si. Donc mu nekk nit koo xamante ni man damay nekk ak moom ay weer. Donc ci benn kër ah mu nekk nit koo xamante ni vraiment musuma koo gis mu def naka sudul noonu. Respecté na boppam.
Seede ci moom seede ba.
Waaw.
Nga ne loo ko wax.
Mu def Comme ni nga koy defee yow.
koy jëfee.
Donc loolu moom dama koy seedee Sénégal yépp ñu fekke ko. Ñu teg ci seen bët. Dama lay laajte yow en tant que Mati Baye dóoranteewu ma nag tey du wujju tubaab tey moom dama laa invité. Waaw kay ñu waxtaan ci nan ngay dundee maanaam li nga xamante ni mooy théâtre, génnee ci pecc dugg ci théâtre ak lan moo la ci dugal.
Ngoone yow dama Ngoone sax Fatma bu laay wax question boobu ne mën naa bàyyi yow sax nga tontu ma ko, mais comme que mën nga ko posé dama koy tontu waa Sénégal ñi ci war a jëriñu jëriñu ci. Ku si nekk compal sa bopp rek jox sa morom ñu ko fekkee ñu séddoo ko def ko gâteau d'anniversaire, du dëgg. Noonu la demee prix daal di loolu la.
Waaw.
Waaye li ma dugal ci théâtre ñëpp min nañ ko, chaque jour ma wax ko. Mais casting bi amoon Pikine Production fi ñu ne. Yàlla def ki doon interpréter rôle Dada bi dem na ma def pilote bi li ñu soxla ci moom joxu leen ko. Boo sëggu jaam Yàlla casting boobu dañ ko waxoon, dañ ko wax sàcc kat Sénégal yëpp. Man mi dëkk Pikine yëguma ko, ay nit dëkk ba ay fu ne ñëw ci casting bi.
Dëgg la.
Mais xàcc boo gis àdduna wërsëgu waay la.
Waaye la dëgg la.
Te wërsëg moom da ngay daw muy daagu. Da ngay tëdd ba sa kaw lal mu fekk la fa. Ki ñu naan Ngalandu Baabu Fay doomu fa Baabu Fay. Ba ñu wëree ba sonn mu ne leen lii benn nit laa gis mu war leen koo mën a jouer muy Jami Gueye ndax fecckat la dëggantaan. Te gis naa ci moom am na ay affaire boppam, ay bagage boppam. Te man dama yàgg neex. Te suñu koñ ay grand frère rek lay toogal. Li may fréquenté jigéen bariwut. Parce que dama ragal yaa ma ne maa la ni kii xam na loolu. Bu dul loolu samay mag ñooy samay xarit, samay fecckat ñooy samay doom. Fi may toog noonu café ga ma café ëma seen ngalandu woo ki may toogandoo muy Alaaji Jigéen mu jox ko sama numéro. Ñu may topp ba ma dem fa kas rajo ba ñëwaat, ñu may topp ne ma yow da nga soof affaire yooyu, directrice de production bi dama yow dooy jaay star. Après ci laa ñëw jour ba may ñëw pour ñu defal ma casting, dama egg si mu ibbi buntam yem ci man rek ne kii laa soxla woon. Te casting te defal ñu casting. Après affaire bi bizarre ci man, après ci lañ may expliqué.
Ci jëmm la gis nii nga taxaw rek.
Ne kii laa soxla woon.
Casting bi Mooy casting bi quoi.
Daddeeral bi.
Kaafatan. Lar bi njuguma. Léegi bañ taxawee danga maa bëgg bul wax. Après bañ taxawee noonu ci lañ xëy dem tournage tonton Aliou Ndiaye.
Toog am benn séquence bi ñu war a tourné, ma war ci tontu Njool, mooy sama première séquence bi njëkk a liggéey ñoom. Bañ nekkee si kii bi di ko tourné, Njool day wax naan di ko ne taxaw fi te di ko mën ta fecc, ñun ñoo daa ko fecc di ko ci série bi.
Kanam.
Ma ne ko dëgg la kan di kaas noonu ci suuf màkkal sa. Léegi ba Njool tourné di laaj lu may wax, ma dëpp wax ji nag. Xam nga waxi seytaane rek. Mu ne ma yow dadaa looy wax? Ma ne ko xam nga lu may wax, xanaa mën a fecc pire rek teg ma ci ginnaaw, ma ràcc samay mbóot nampa samay mor mën a ajal mu jëm kaw. Tonton Aliou Ndiaye affaire yi impressionné ko. Mu commencé ma bàyyi xel, moom scénariste bi. En même temps directeur de production bi, ndax moom Pikine Production. Ci la commencé bu même bi bind samay dialogue dafay briefing rek, maanaam day à peu près contenu bi rek man maay xam ne lii situation bi damay fekk.
contenu bi rek après
Sama dialogue nii la war demee. Ba si tournage yu tubaab laa jëkki damay wax benn mot par tiit.
Mais yow moo yooyu nan la lay dikkalee? Maanaam parfois xam nga da ngay tourner, mais ngay am ay mots yu doy waar yoo xamante ni da nga koy génne. Donc loolu da nga koy da ngay maanaam dañ lay teel a jox scénario bi, wala yow da nga don la bu nekk ci yow?
Fatma, yow xam nga ne ma ni ma lire scénario.
Doo ko lire.
Damaa bëgg sénégalais yi xam yow la
Li may lire scénario bariwut. Am na ñoom dañuy lire scénario di liiraale ay dialogue jàmbur kii bu paree. Séquence bi ma ci topp après pour nga mën a am sujet.
Pour nga nekk dans le
Man nag xëy na togguma sama bopp, mais Yàlla mooy wërsëgale jàmm.
Don la, don.
Xëy na don la. Sunu borom moom ci dimbali, te xëy na mënoon may keneen te war tamit am na ñeneen ñu ñëw mu may leen ëpp loolu, ndax balaa man am na ñeneen ñu fi nekkoon. Affaire yi moom ku nekk jàpp ni passage la rek. Bu sa heure jotee da ngay def après, mais amal compréhension, boo jeexalee demal may ki war a ñëw.
Dëgg la.
Mu solo.
Du dëgg, noonu la demee. Sama dialogue bi ñuy xëy na nag sama maam Samba Gueye Ndéem moom may di affaire yi. Xam naa, xam nga man waa Ndéem laa.
Waaw, ndéem nga.
Waaw, xam naa sama maam Samba Gueye Ndéem moom may di affaire yi. Ñoom rapiccio di ma ko jox.
Mais ñaar koy boole.
Waaye tamit
Ngoone.
Non.
Ngo waaw, même ma cof ci bàyyi la nga kon ne. Man xam nga dama cee cof lii rek.
Dëgg la.
Sinon kon Laa ñaan may nga ma.
Jëlal, non, jëlal, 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 jëlal. May naa la, waaw.
Merci. Léegi yow ñaar yi boo koy boole, maanaam pecc mi ak cinéma bi, du la indi benn problème, maanaam du la tardeel ci pecc mi wala mu tardeel la ci cinéma bi?
Non, parce que boo xoolee lépp aar leen jur. Te aar garab la. Maanaam garab boo xoolee day am ay téeméeri branche. Branche boo xoolee da ngay gis ay kii bu ne da ciy sax. Kii it après day amaat ay xob. Est-ce que comprendre nga? Bokkut ak racine ne si suuf, bokkut ak garab ga moom la taxaw. Ku ci nekk sa domaine. Lu ci nekk rek da nga koy jox heure am, jox ko ak xam, jox ko yow wàllu wàccuwaayam.
Ba mat sëkk.
Ba ma sëkk. Léeg-léeg tournage am fa daan nekk, yi xam ne li may wax, ñu woo ma ay Fusco école li yor laa, damay woo sama groupe. Délégué kenn ne ko wal xale yi ngeen ànd. Ngeen dem ngeen représenté ma.
La yàq dara.
Buñ paree, buñ fekkee kii naa ma leen ah ménager bi waxaale la temps la. Léegi jël leen xaalis bi ngeen xool ngeen koy defaree yéen. Ndax suñu borom dafa ma boole ñoom te ànduma ñoom àndu xaalis. Ndax li ñu amante ci ay programme yi nii, yenn cachet yu ndaw yi ñuy fay.
Mosoo leen am ay problème xaalis yow waa groupe bi?
Non, loolu moom mënu ma ci wax, demal nga ak xale yi. Ñu moom sa ginnaaw laaj leen.
Ok.
Mosoo leen am problème mu xaalis yow yéen seen biir ay séddoog yooyu?
Moom xaalis du xaalis.
Problème xaalis non, jamais, te ñaanuñu ko Yàlla tamit. Parce que nekk na koo xamante ne ku gore la quoi.
Si.
Loolu jafe ci artistes yi moom lay def. Lépp da koy teg ci yoon, liggéey da koy teg ci yoon. Waaw.
Te aussi ñun ñoo koy ëppale sax. Loolu moom maa ko mën a seede. Dañuy jóge programme ñu séddoo ba pare, mu jëlaat ni ñu ko sédd, xaajaat ko ci digg bi, séddoowaat ñu ko. Parce que yonent bi.
Ndeysaan.
Moom maa ko seede moom.
Daa ñàkk ñaan.
Fa ñàkk ñaan, waaw.
Yàlla leen Yàlla.
Xaalis moom du ko boole.
Amin waay, xaalis du ko boole kenn. Dëgg Yàlla.
Mais comme fecc dafa am répétition. Je pense bel et bien que théâtre aussi tamit, comme cinéma bi ngay def ni, et yaa ngi ciy dugal théâtre, am na répétition. Est-ce que yow yaa ngi def bokk ci li ñuy wax arcos, wala yaa ngi dem di répéter ji loo xamante ni yow ëllëg si séntu nga sa beneen sa bopp feneen fu dul sama wujju tubaab la?
Waaw, loolu yow yaa ma si njëkk a xas Fatma. Jami Gueye bokkil ar ko bokki ar ko sama rakk jee tamit ndéygee def ko noonu. Ma dem, Yàlla def sunu borom dogal Leyti Fall bëgg ma. Muy tontoo Leyti.
Suñu xarit.
Ñu koy nuyu.
Jour ba ma intégré ku ñàkk ki ñaan sama papa jooju, barke Serigne Touba, dama intégré rek tak casting am. Ñu soxla lieu de tournage. Ma leen def repérage. May leen nañ dem suñu kër, tombé Les Médias moo ko doon def projet la ak waa OIF. Xam nga projet OIF du lu ndaw. Ba ma demee, Leuz dafa ne tak ci guddi gi ba mu ñëwee amul jàmm. Léegi kii laa soxla woon. Jour la intégré. Mu ne ko gis nga li Yàlla di def. Lundi bi ci topp mu ne waa ko gis ngeen jàmm dafa ñëw rek ñu jël ko. Ma dem si projet bi def formation boobu te dañ ma fay xaalis, ma def formation ñu fay ma xaalis. Jox ma diplôme boobu te c'est international. Série bi ñu doon joué, Yàlla def ba ma demee ñu def, man maa nekkoon actrice principale bi. Te série la boo xamante ne ay différentes nationalités ñoo si nekk.
Ci pays Afrique de l'Ouest yi. Kon nekkul projet bu ndaw, ma koy sant Yàlla. Suñu borom boole ma ay yeneen producteur de cinéma yoo xamante ne ku ci mel ne Mouli Kane. Ñëpp ko xam cinéma, ay filmam day dem ci yenn festival yu mag yi. Day gagné ay trophée. Ma liggéey ak moom, ma liggéey ak tamit koo xamante ne benn français la bu ñuy wax June. Yàggul, récemment maa ngi joué benn film boo xamante ne xam naa léegi gars ñu gis film cinéma tamit. Pas mal de producteurs maa ngi wax waxtaan ak ñoom. Ñu may soxla tamit, maa ngi ciy gëstu. Xam nga lu ci mel ne jël ci am daf may tënk, ma koy jaral muy fay samay taxi rien que pour ma ñëw këram ñuy def ay répétition jeu d'acteur. Mu may jàngal ak suñu réalisateur wuju tubaab muy Mass Kassé Massamba.
Massamba.
Nga xamante ne day sonn si ñun, du ma day sonn ci man. Kooku boo ko fekkee tournage da nga naan moom mooy comédien bi.
Dëgg la.
Boo dee def geste jigéen da koy def ne ni lañ koy defee, te ñun ay jigéen lañ. Di nekk nit ku baax, Yàlla boole ñu équipe technique bu baax, boole ñu ay liggéeykat yu baax. Xam nga sama mag ji nag moom Dafay spécial ci man.
Faama.
Yaay Fall bi, taalibe Serigne Bamba bi, yaayam daf ñu doon woo tournage ñu ñaanal comme ni ko sama yaay di defee. Mu baax. Dañ daan toog tournage, ma ne ko: "Papa, ma damaa nopp sa papa." Mu ree ba këpp. Ku wàccul du def loolu. Fatma, wool sa papa, dama kaa nam. Mu ree ba dee, woo papaam, ñun mu kafat ñu reetaan ñun ko àdduna loolu dong la.
Na nga koy waaj a
Àdduna amul solo.
Après la pluie, c'est le beau temps. Te fii lu fi ñor rek ñu màcc ko ah.
Dëgg la.
Dëgg neexul. Léegi man foofu laay pëtëxloo, comme ñi ngi ci monde cinéma bi actuellement. Dafa am question bu ndaw boo xam ne nii bëggoon naa ko laaj, parce que jot naa ci def ay gëstu. Ndax dañuy gis ku ci mel ni Billy bu Pod et Marichou. Yéen ñaar ngeen am relation boo xam ne nii seq ngeen ko ba tout récemment sa xew bi amoon seen kër. Xaw ma sa sœur la, xaw ma, gis nañ ngeen ànd ci def ay sinabat yooyu yu ni mel. Ma for nag ci gémmiñu bëy, ci ni ma ko mën a waxee, ñu ni am na relation boo xam ne nii seq ngeen ko. Bëggoon naa nga leeral askan bi, yéen ñaar seen diggante lan la? Amour la wala amitié bu yàgg la wala entre Voilà.
Bàyyi bu la laaj ci amour ngay daw.
Kooku boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu. Xaadim Bamba Sène, ma koy ziare, Baye Fall boobu. Suñu xamante yàggul.
Dëgg la.
Daf mel ne comme ay at. Xaadim nëbbu ma dara. Dafa dem ba magam bi bokkal ndey ak baay, damay déggante moom tout le temps. Kon nit boo demee ba egg ak moom foofu rek, am na foo leen egg. Kooku c'est un frère.
C'est un frère.
Sama mag la. Sama xarit la. Te dafa gëm li may def. Barke Serigne Touba, di nit ku baax, di nit ku sympa, di Baye Fall. Programme am bi mu defoon Sorano yàggul, dañ ci doon waxtaan lu ci bari, démarche yu bari maam dañ ko doon ànd di ko def. Ba bañ ko invité King FM, ñu ànd, ñu ci bari gis ma si kii bi da leen après da leen xaw a yéem. Te am na loo te nit pour man buy nëbbatu du ko def. Du ànd ak moom seen milieu yi nii. Lu ci bari bu ñu koy defandoo maag moom ñooy ànd dem toog. Sénégal nag danoo baaxoo rumeur. Xëy na xaritoo góor ak jigéen du lu bees ci ñoom, mais heure bu ñëwee dañ ciy wax loo xamante amaana ku ci gàtt xel rek mun nga dem daw ba sa morom bu xarit gi dul dëgg.
Dëgg la. Xam ne yow loolu nga tàmm fréquentation góor ñi.
Voilà.
Yow góor ñee say xarit.
Xam nga sama xarit la, te gis nga bu ñu doon waxante ni ba ma mere ko léegi sa barke Sëñ Tuubaa mu woo ma, waaw mais kooku du Mati Mbaye yow avant préparé yow ma ree ba këppu pare ci coow li. Sama xarit la, sama mbokkum taalibe la, ba pare ñu bokk Sëriñ Tuubaa muy Baay Faalu kese. Waaw, borom yaay Faal yaa ngi ñuxale, man de ñuxale naa dem naa.
Yàlla lal gan gi ataaya nga ba sa laaj yi ngay laaj.
Moom ataaya ji fi ne fuural nañu ba pare. Voilà, dañuy xaar ñu añ ba pare.
Ok.
Añoo ba pare doo ko jox di ko
Damay bañ a maar de. Te bu ma maaree mën naa yegg ci maaro maar may sa biig ma.
Ok, léegi.
Zene maar maaro maar may sa biig ma.
Waaw, kon
Mais man dama am benn événement ci kër gi.
Waaw.
Le 10 janvier.
Le 10 janvier lu xew?
Sidi Diop mooy dem. Mooy dem
Loolu xam nga ne duma ci pare te waxuma ci. Xam nga lu tax ki produire loolu sama mag la. Muy Kanji. Mbokkum ndeyam Tafa Kanji.
Macha Allah.
Démb ci heure bi ñu ngi waxtaan.
Dëgg la.
Taalibe borom Touba boobu ki bëgg Serigne Cheikh Darou Rahman.
Kanji production.
Macha Allah.
Mais Benn programme rek amu fi, xam nga.
xarit.
Am na 31 décembre. Am na ay ñeneen ak ñeneen. Mais man suma bés man.
Waaye Dama lay gunge, xam nga lu tax dama ci sawar
Li ma bëgg yow nga gunge ma.
Bés la Sidi Diop.
Kanji day ku baax, sama càmmiñ loolu. Le 10. Le 10 suñu le 10 la, ñu war ci ànd ak nag suñu frère muy Sidi Diop, doomu Tiwaawan boobu. Loolu dina ko rëkk ba mu mel ne su la bëjëk, dina mel ne bi di Banjul ak sunde la Mbàkke Sëñ Bamba Mbàkke. Loolu dina mel ne ba góor jaay mbaama dina noppee du dem.
Di nga ci def ay spectacle.
Fukki sër ak ñaar laay woddoo, dina mel ne Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomaar.
Sama délégation.
Su ma nee ba rek teg na waat ba rek tekki teg da bu ko benn fecckat sàcc.
Waaw.
Ba xër ñett ma teggi.
Sa œuvre la.
Œuvre la protégé ko.
BSDA.
Waaye nag mbay.
Waaw, oto.
Damay ñaanal sama yaay. Njàmbeeg maar xaasim ak seeni bu fari tekki cawaan doon karama ma jigéen ma gileem ko boom. Yaay ji nga xamante ne ba mu toogee ba tey jugul.
Ki secours njabootam.
Macha Allah.
Ki jàppale njabootam. Ki nga xamante ne taloo dara ndax sa njaboot, suñu yaay jooju.
Waaw waaw.
Ku may ñaan nga ñaanal sama yaay, yal na Yàlla gudd fan ak bépp yaay.
Amiin, amiin.
Di ñaanal waa Pikine yëpp jàmm.
Amiin.
Waaye nag sama papa ji Dramé Kanji Sooso, duma la fàtte, Cheikh Fodé Dramé mu Alaaji Sidiya Dramé, borom Njama Pakaaw, borom Casamance. Ki nga xamante ne yow nee naa la yaay xaritu borom daaru, man coono borom daaru si di nooree ni.
Sa xarit nee na nga.
Sama papa léegi fa damay ñëw ci moom.
Ok.
Waaye sama papa jooju daf maa ñor. Di ñaanal maam Thierno borom daaru, yàlla na fi yàgg maam, yàlla na Yàlla gudde sa fan.
Amiin waay.
Borom daaru si di nooree ni. Di ñaanal Cheikh Abdou Aziz Abo Madiana Mbacke nag, sama papa, sama xarit, borom Touba yëmbal. Di ñaanal waa kër Cheikh Abo Madiana gépp.
Mbër.
Leyti Fall maa ngi koy ñaanal. Di ñaanal jàmm Sénégal. Du la demee ñu ngi sat ni Di gërëm nag sama papa As Bekay Mbaye, yàlla jàmm yàlla.
Jaanu xel ko. Laay tubaarikàlla, ca laay potoxlu rek. Ah.
Rek gàttal.
Waa da non, dama koy tënk sax, damay niru jabaru ëmma seen tubaarikàlla, man kii laay jàkkaarloo ah su ma damay ñëw Khoudia Gaye, sama xarit bi ah. Waaw, suñu xarit bi tubaarikàlla, nuy sama yaay ja faa njaga yaaram le 21, bu leen ko fàtte, sama bés la, di bégge waa Géejawaay.
Di gërëm ami kër Mbay Fall ak Fatou Mbay kër Mbay Fall.
Waa léegi man foofu laay jaaree rek daal di gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama yaay ak sama papa, ah, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Dox bàyyi daal mon frère fi laa la def.
Mbay.
Na ñëpp am jàmm.
Mbay, su ma gërëmee ba pare te gërëm ma ki ma maquillé, ki ma gërëm ma ki ma maquillé, àdduna ba ma Amari make up.
Waa xaaral kii.
Amari.
Anne Marie waaw.
Amari, ni nga may make up bi, damaa bëgg nga ñëw jël xale yi en charge. Te yaa ngi may dégg, sama nit nga del make up xale yi. Xale yaa ngi def jongoma neex a make up.
Gërëmal ñee ñett ñee.
Waaye di gërëm sama doom yi.
Ñoom ma muskaal.
Am ba jël borom suul ak ba jëkk. Di gërëm Ndeye Gueye, Mari Faye borom Caaroy Géej. Di gërëm Cheikh Konté.
Aywa, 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 Ibou Ndim.
di gërëm Oumy Dame borom Mbuur. Ñëw leen taggu kooku sagun
Sagun gu nekk.
Ambiance, ambiance, ay ambiance, mbay papa ambiance. Sagu gugu sagun ron gugun sagu gugu sagun ron gugun. Wax leen ambiance, mbay ambiance, mbay ambiance. Li musu fee am.
Cëgun gu
mbay fii fi la fee ñëwal sagu gugu sagun ron gugun.
Sëgun gu nekk.
Sagu gugu sagun, xale jóg leen, ron gugun.
Sëgun gu nekk.
Mbay.